طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله.
Ñu toog ak ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Malick Ndiaye, yor communication Pastef. Ñu fekk ko nag ci dëju ki nga xamante ni mooy Pape Alé Niang bi ñàkk waajuram góor. Balaa ñuy sori, dañu lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Waaw, jërëjëf. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sans Limites yëpp, di nuyu mboolem Sénégalais yi ñuy topp.
Lan nga ñuy wax ci
Waaw, naqar ak tiis la, ndax Pape Alé moom, ñëpp xam na ne Pape Alé wu Sénégal la. Bu weesoo mbokk gi, Yàlla dafa dogal mu nekk koo xamante ne ni léppam da ko jox Sénégal, te yaakaar naa ne exemple la, ndax koo xamante ne ni régime yi la traversé yëpp, ku ci ñëw jàpp ne adversaire am nga. Loolu dafa am lu muy firndeel, dafa firndeel ne yow ci askan wi nga féete, benn parti nga am mooy askan wi. Waaye tamit dafa firndeel constance, waaye firndeel tamit am courage, am maanaam gëm lu muy def, ànd ceeg yaqin ak conviction ak fit, ndax bakkanam mënoon na ko ci fekk. Gis ngeen ni mu demee grève de la faim yi, gis ngeen li jot a xew yëpp ci jàpp yi ñu koy jàpp yi tegul fenn, waaye terewul mu wëy gëm li mu gëm, nekk ci wetu askan wi. Donc ku mel noonu, boo amee xew, muy xew naqar, muy xew bànneex, rafet na askan wi delloo ko ko ci cadre boobu la ñu ñëwee. Di ñaan Yàlla way juróom bi fi bàyyeekoo di suñu way jur, ndax Yàlla dafa dogal ñu bokk xaqan, suufu Jolof woyof lool ci kawam. Loolu daal lañ ko ñaanal te sàmmal ko njabootam, ndax xam naa ne dina fier ci njabootam, Pape Alé ak ay frère am ak sœuram, ba Yàlla defal leen ñu barkeel sut kow fan lool nag.
Ñëpp xam nañu diggante ak Ousmane Sonko, bokk na si ñi ko njëkk a daanaka invité ci plateau. Bi mu yëgee xibaar moom Ousmane Sonko, naka la ko?
Waaw, li ma ciy firndeel sax mooy dama naan Pape Alé moo tax ma xam Ousmane Sonko, ndax ci première invitation bi laa ko seetaan samedi mag, ci laa xam, wax fa dëgg Yàlla, ci laa déglu nit ki. Li muy wax dugguma lool nag, ma commencé ci def ay gëstu. Loolu li muy firndeel rek mooy c'est un grand journaliste. Xam nga, au Sénégal, journalistes yi dañuy faral di xaar ba nit siiw ñu koy xëccoo, mais dans des pays comme États-Unis et autres, dañuy préférer fekk koo xamante ne nii daanaka kenn xamu ko, ñu interviewé ko, et après ils auront le mérite de dire que diw man maa ko njëkk a interviewé, comme Barack Obama entre autres. Loolu mooy xëy na Pape Alé mérite boobu la am. C'est parce que nag conviction lay demee, gëm-gëm lay demee, mais il fait aussi du journalisme pur et dur, ndax yaakaar naa ne bokk na ci journaliste yi ñu gën a respecté ci réew mi. Moo tax xëy na loolu nekk cofeel bu ñu delloonte ñoom ñaar, donte nag bu waxante dëgg jotee ñu waxante dëgg, waaye am na solo lool. Te Ousmane du ma sa fàtte ne Pape Alé xëy na moo tax nit ñi xam ko, ndax moo ko njëkk a accordel interview bi ko ñëpp bañee. Donc loolu tamit day am solo, kóllëre gu ñuy delloonte la ci biir relation nag, dañuy dem ba nekk ay xarit. Waaye Pape Alé, koo xam-xam ne noonu la nekkee xarit ak d'autres leaders politiques yoo xam ne même ñu ngi ci pouvoir bi, parce que c'est quelqu'un qui assume ses relations, quel que soit le bord.
Macha Allah, mais dañu gis tamit Pastef, daanaka gis nañ fi mag Pastef yi. Loolu kóllëre boobu ñuy faral di wax ni Pastef, képp ku am jafe-jafe, muy bànneex muy naqar, dañu lay teewal.
Waaw, ñun dañu jàpp ne bu dara weesoo, bu lépp weesoo, ñun suñu parti, on ne s'appelle pas des camarades, on ne s'appelle pas des je ne sais pas nu ñu koy waxee, mais ñun on s'appelle des frères. Fraternité bi nekk ci suñu sigle parti mi Patriote africain du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité, lu ñuy dund la, du loo xam ne dañ ko bind rek, c'est pas un vain mot.
Donc comme dañ koy dund, dañu jàpp ne képp koo xamante ne nii yaa ngi ci parti bi, wala nga nekk sympathisant, wala nga nekk koo xamante ne rek ci Sénégal yaa ngi taxaw di xeex ngir dëgg, ñun dañ lay boole ci suñu biir. Te patriote yi nag dañoo mën a sot, comme ni ñu koy waxee. Moo tax nga gis fii daanaka balai patriotique bi fi am. Maa ngi koy tooñ léegi Pape Alé di ko wax. Mu ne ma yéen dañ leen a dàq, amatu leen siège, moo tax ngeen bëgg a transformer sama dëj bi siège parti, nekk fii di waxtaan. Ma ne ko ah, mi ngi noonu, xam naa ne bale bi jeexagul, ndax nit ñi dinañu en fonction de leur disponibilité ñëpp dinañ ñëw. Loolu nag dimension wu nit ki rek la, nit ki moom li nga ji rek ngay góob.
Mais est-ce que nit yi Est-ce que nit yi duñu xalaat ni Pastef la bokk, bu fekkee dëj bi waa Pastef rek ñoo fi nekk?
Voilà. Waaw, loolu day du problème, ndax waa ay jamono waa PDS dañoo jàppoon ne ci Macky la bokk. Ay jamono waa kër Macky dañu jàppoon ne ci Khalifa la bokk. Bu ñu fi jàppee Khalifa, bu ñu demee ba jàpp ne ci Sonko la bokk, suba xam naa ne dinañ jàpp ne ci El Malick la bokk wala keneen la bokk. Àdduna mel noonu. Loolu nag li si ëpp solo mooy constance. Pape Alé fu mu far mooy fi dëgg, fu dëgg féete ak ku ñuy xeex, ku ñuy teg lu dul yoon, dañuy jàpp ne kooku moom mbokkam deret la sax. Noonu la mel, day xeex injustice, loolu kese la.
Rek gëm Yàlla, nangu dogal sunu Borom subhanahu wa taala, te di ko ñaanal, ndax du moom rek tamit, àdduna noonu la, lu Yàlla cërale ñëpp la. Kenn ku ne bu sa bos ñëwee rek, incha Allah, dem rek moo ciy teg.
Mbiri Ousmane Sonko fi mu toll nii la ci wax?
Sonko amul benn problème, ñu nga fa ñu ne woon la ñu ne c'est notre seul et unique candidat. Gëm ne il est éligible, amul fi dara lu ko téye. Papier yi ñuy wax yooyu yëpp ay caaxaan la, ndax yéen vous êtes censé savoir que ne sunu mandataire muy le secrétaire général Ayib Daffé, lu mu waroon dox yëpp def na, dox na ko. Këyit gu mu ñàkk wut na ko ak papier huissier bu ko confirmé. Dem na fépp ba ci CDC bi ñuy wax naan joxewuñu papier bi, mais CDC bi ñu joxul papier jël na sunu xaalis ca banque ba ba dugal ko ci keesam. Xam nga ne ku jëli sa xaalis, retiré sa chèque, dugal, jox la papier boo xam ne wane na yow déposé nga fa sa xaalis, li ci des na ay caaxaanerie la rek, li Abdoulaye Wade doon wax, li caaxaanerie de Njombor, li Senghor doon wax, li caaxaanerie de Njombor.
Xamante ni ñoom ñoo jàll ci jigéen ñi, en tant que femme, ñu gis Anta Babacar Ngom jàll si parrainage citoyen, mu nekk lu rare, pour la première fois on peut dire. Naka nga ko gisee en tant que femme?
Waaw, en tant que femme rafetlu naa ko, waaye léeg-léeg defe ni da lay jaaxal.
Maanaam?
Waaw, ah, Anta Babacar Ngom yow tamit mën na am tamit de très bons résultats, ndax gis nañ ko sur le terrain. Waaye ñi ñi baare it waroon nañu mën a am de très bons résultats. Loolu moo indi ñëkk-ñëkk bi rek, moo jaaxal nit ñi.
Ñuy wax ni dafa xaritoog Macky.
Ah, loolu dana am na ñu ko wax, man nag waxuma ko ndax xaw ma seen diggante, mais la réalité daal mooy am na ñoo xam ne téye nañ leen, te wax dëgg Yàlla Anta Babacar Ngom fu mu waree jàll rek ñooñu war faa mën a jàlle. Waaye nag gënul am expérience nit ñi, gënul yàgg nit ñi ci terrain bi, te dugg na fu ne, ñoom ñi dugg nañ fu ne. Mais résultat bi mu gisee surprise la ci ñëpp la, doo comprendre. Moo tax yëf yi nañ ko teg ci yoon rek.
Bassirou Diomaye Faye ñu ngi doon wax 2 ou 3 millions de parrainage, ñu retrouvé wu dem yóbbu ko, ñu recalé ko, di ko laaj 6000 parrainage. Loolu noo ko gisee en fait?
Waaye yow di gis nga problème mu clé yi, tout le monde en parle. Problème mu jaxasee tur yi, tout le monde en parle. Ñu joxe seen i clé, ñu génne leen vide ne bii région wala bii département kenn nekku fa. Ah, xel du xa jariñ lu du xalaat nag. Wax dëgg Yàlla nit ñi dafa ñu duñu ay jaayil. La vérité mooy daal kenn ku ci nekk ak sa situation. Ñun daal li ñu xaw a intéressé mooy sunu candidat bi, mooy le président Ousmane Sonko. Ñun daal fépp la ñu wékku di déglu, xam ne ñun gëm nañ ne war naa jàll te dina jàll incha Allah, ndax dinañ def sunu rabat d'arrêt te recours yi ñu ngi ci en cours. Donc bu fekkee le droit est dit et bien dit, incha Allah, ah, il sera le cinquième président de la République incha Allah. Ah, sant Yàlla rek, di ñaanal waa Sans Limite, di leen ñaanal Yàlla na ngeen yokk ba yokk ko. Dakar Live, ñu Dakar Live. Waa kon waa Dakar Live ñu ngi leen ak Sans Limite, ñu ngi leen di ñaanal daal Yàlla may leen avancement, ngeen yokk ko ba yëg ko. Di ñaanal waa Sénégal te di leen wax ne nag li may dëjee mooy carte électeur yi na ko ñëpp jëli, ndax nag kuy dem guerre da nga yóbbaale sa arme. Arme bi mooy carte yi, da ko ñëpp jëli. Xaar bés bu rafet nag ñu voteel nag le président Ousmane Sonko. Bu ñu demee nag ba gars yi dëgër bopp rek ne du moom, du moom, du moom, ndax dañ ko ragal. Ah, ku mu indi rek ñu song leen, daan leen bëccëg balaa mi di mu jeex incha Allah. Que Dieu nous garde.